Bari na it ay jàngat. Waaye li gën a am important ci wax ji yépp mooy viwu Cheikh Amar ak alalu Cheikh Amar yépp ci lii la tourné. Te ku mel ni Cheikh Amar ci jamono bi, ci situation bi, war na am prothèse boo xam ne dañuy neutre pour wérgu yaramam d'abord, pour information bañ di fuite di génn. This is very important. Wax ji yépp dafay tourner ci kii jël na million, kii jaay na kër, fayoon nañ ko fi xaalis. Pour man, délégué bëgg na Cheikh Amar, waaye al aqrabu awlaaw, ku gën a jege gën a yeey. Am na ñu gën a jege Cheikh Amar ci deret. Deret googu am na ñu leen ko gën a jege muy jabar. Te ñaari tas dafa am. Buuba ak délégué dañu confirmer ci waxit, waxuñ ko de, wax dafa am, waxin am, waxandoor am, junju am, pasin am. Ci waxin ñoom seede neen ne Adama tas na. Topp kaa ci waxin seede ne ne Marie Amar tas na. Kon Cheikh amul jabar. Te kilifa gu amul jabar ci àddina, sa sutura xawee ko na ak koo mën a doon. Ndax loo def ku dul sa jabar moo la ko defloo. Benn muy mbokk wala jegeñaale. Loolu waral na li tax Buuba am accès bii. Ndax bu Marie toogoon gérer, Adama doon ñaareel, Buuba waxuma dafa bon. Xawma ko ba di ko seede. Konoon dina am sutura Cheikh Amar bu des. Su loolu amoon, Buuba du ko fekk mu nelaw naan garab, mu yëkkati ko ba ku dégg Cheikh Amar boo kitaaboo ci Yàlla ne dafa màndi doo fen. Ndax waxinu ko màndi la doon naan, ndax sàngara la, ndax garabu nelaw la di nelaw te nelawam doyul ñu yee ko, mais nekkul à 100%. Te sutura soosu waroon naa mën a toog. Sëriñ Abdou Karim Makarimal Akhlaq, bi mu amee tension daane ko, mu naan garab tëdd, taalibe yi ñëw indi àddiya, mbëggeelu Sëriñ Touba ci moom, mu génn pour tatagal taalibe yi. Noonu yooni murit den koo jël ne dafa màndi, te wallaahi màndi wut, dafa wéradi, mag ñëw. Sutura su xawee su soosu moo nekk lii. Ndax Cheikh Amar wax na ci audio bi, jox nañ ko téléphone bi, ñaari baat képp la wax. Te baat bi Cheikh Amar wax dafa impliqué jabaram, ndax daf na li ñu wax yëpp dëgg la. Ça veut dire que ñoom li ñu wax bu dee fen la, Cheikh Amar confirmé na ko, bu dee dëgg la, Cheikh Amar confirmé na ko. Te nekkul sa kilifa yaa koy protéger, doo ko jox téléphone ku musta xam, rawatina topp ka tur bi nga jox ko Cheikh Amar. Two personalities très différents. Beneen bi, suma appel ak délégué Amar bi muy wax, woo naa ko, woo naa ko, c'est vrai, woo naa ko. Mais li tax ma woo ko, ay kilifa ñoo ma contacté, jox ma dossier Cheikh Amar, lu ñu sekkoon, duma foncé ci lan la, mais man duma waxantu. Ñu ne ma dafa yónni ko tudd délégué, lii ak lii ak lii ak lii, lii la wax. Dégg naa sax Samuel Sarr porte plainte na délégué ak Cheikh Amar. Peut-être vrai, c'est peut-être du vrai. Jotuma plainte, dama ko dégg ci source yu leer. Kama wax mën naa fen, ndax awma lu ko justifier, moo tax waxuma ci. Ma yëkkati suma téléphone woo délégué, ne ko man duma murit, waaye li Seex defal yooni murit dafa sedd suma xol, comme man maa ko def Kër Baay Ñas, ndax yoonu suufu yanke yi yépp benn la. Te ñaar suñ teewee, ki liggéeyal Yàlla ak ki liggéeyalut Yàlla, man ki liggéeyal waliyu Yàlla moo ma gënal ki liggéeyal Yàlla. Sa communication ci Cheikh Amar xër ak mbëggeel la, waaye baaxul, arrangé wu ko. Ndax ni nga waxee di tudd ay kilifa, ñooñu ñàkk nguur, sonn financièrement, xamoo lu ñuy dund, nga war leen a teg coono boo xam ne dañuy révolté wu, dinañ jël beneen waxkat mu waxal, mu wax contre Cheikh Amar te du arrangé Cheikh. Cheikh wérul, te ku wérul état ameel ko mu ameel nit ñi, dañ ko war a communiquer communication boo xam ne dina jot alalam mun a suqaliku. Lii laa wax délégué Amar.
Na ko dinaa la rëddal communication bu baax ci Cheikh Amar, boo xam ne sympathie nit ñi dina ñëw ci moom. Communication di nga ko communiquer ba Ousmane Sonko mën koo woo, ndax liñ ko ameel ci trésor ak ci àddina, ci Sénégal, kenn rek ci mën dara, muy Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, te doomu réew mi la. Man li ma neex mooy lim liggéeyalee Serigne Saliou. Lii laa wax délégué Amar, nëbbatuwuma, te ine bu sell la. Te li ma jot man ci Cheikh Amar, bu ma taaloon suma live wax ko, ña ko ameel den ciy gën a tëdd, ndax businessman la. Cheikh Amar da doon dugalanteeg nit ñi, te homme d'affaires da ngay ameel banque, ameel nit ñi, nit ñi ameel la. Donc su délégué Amar toogee tudd ay turi kilifa, wax ay dossier, ñooñu itam am na lu ñu xamal Cheikh Amar, ndax xamalante la. Waa ji dafa ànd ak ay jigéen, waat ci Yàlla ne suma sëriñ mësta njaalo, fekk benn jigéen ji moo jógee katt sëriñam léegi, sangoogul sax farata, bajoom baa ngi tooy. Lim xam ci sëriñam mooy sëriñam du njaalo, waaye jigéen ji xam na ne sëriñam moo ko doon tëdd. Kon délégué la muy seede ci Cheikh Amar moom la xam, waaye délégué du am d'affaire, xamul nu mbir yi di demee. Waaye Kader du wax loolu, ndax xam na moo doon président wala vice président Amar, groupe Amar. Personnalité yi du benn, information du benn, waxi ni duñu benn. Ma ne ko sa wax ji, man dama gëm ne xër la ak bëgg ko, waaye du ko jëriñ. Lii laa wax ak moom, moo waral appel bi. Du tee nag ci appel ba lañ waxee mooy ne Adama Sylla daf ma yónnee, daf ma wax lii leen wax, mais peut-être fooguñu woon ne wax ju mën a génn la, ndax ku toog sa nawle woon la ginnaaw, wax ci moom dafay yomb. Awma ci benn problème, te bu ma joxoon nit ma lekk, ndax man nitu intérêt la. Mais nag wax dëgg Yàlla xamante wuñ jox ma, waaye su ma joxoon nit ma lekk, man dawuma loolu. Beneen bi, délégué Amar, situation bu tollee fenn fi, seetaat sa bopp dafay jot. Da nga takk jabar bees, mu am nawle, am ay mbokk, dëkk ci dëkk bi. Wax ju nekk nga téye micro, mën na koo ñàkk a arrangé. Te may mun a jàmme fi mu dëkk, dañ ko fonk ci nangoo liggéey, fonk ko ci xam boppam, fonk ay mbokkam. Tey lii mu toog war la cee dégg, magam yi war la cee dégg, lan la ñuy yëg? Kon bëgg gi nga bëgg Cheikh Amar, sa bopp la ko war a gënal, ndax soo existé tul mënatoo koo bëgg. Suuraaleel sa jabar, suuraaleel say mbokki jabar, ndax noo mën a mel den laa fonk, nawloo la, may la seen doom. Te kiñ la may dafa tas, jëkkër jaa ngi toog di seetaan, mbokki jëkkër dañuy seetaan naan bi mu jógee ci ñun ci kii la dem. Déglul lañ koy waxal ci internet bi. Suuraale loolu is very important. Doonatul yow, doonoo booyi kenn délégué, doo booyu Waali, doo booyu Doro, doo booyu Cheikh Amar. Délégué Amar nga am jabar, dëkk ci dëkk bi, di taalibe, di doomi jullit, am droit ni ñépp. Bu ma sañoon nga xoolaat sa doxalin ak sa communication, parce que nawle nga am. Loolu suma xalaat la, mën naa jum, mën na baax, mais lii laa xalaat. Deuxième bi, jege homme d'affaires yombul, parce que waxal ko yombul. Tey topp kaa woo la rek nga foncé dem kër Cheikh Amar, jox Buuba téléphone bi ba Cheikh Amar dugg ci appel bi, ba loolu mujjee ci internet bi. Sa intelligence su nekkoon très haut niveau, lii du yem. Da nga doon dëgg bal bi, gérer ko, ñu enregistré la, yow nga protéger Cheikh Amar ak famille bi. Moo gën nga nooy naïf bañ am accès ci Cheikh Amar ba voix am di ñëw ci public bi, ci ku feebar, ci kilifa, ci ku Cheikh, ci ku njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gërëm. Cheikh Amar du n'importe qui. Man ku Yàlla fal ci xam-xam ma fonk la, ku mu fal ci alal ma fonk la. Mais boo nekkoon nandite ndaanaan, doo jege ku mel ni Cheikh Amar. Nit woo la rek topp ka. Kan mooy topp ka? Lan mooy topp ka? Mbëggeel du wax, du discours, jëf la. Da nga waroon a saam sa bopp, protéger Cheikh Amar, mais da nga ubbi buntu yi, ubbi rideau yi, ñu ne saraax ci Cheikh Amar. Tey suma live bi ak fi live bi di dem yëpp, plus de 1 million personnes dinañ dégg voix Cheikh Amar ci ku wéradi, ci ku nekk si jafe-jafe, ci kilifa. Yow yaa joxe accessibilité boobu simplement parce que doon nandite. Moo tax arab bi seet naa leen mu ne nit su la bëggee Te amul xam-xam, lum ne daf la koy defaral, daf la koy yàqal. Tey sa appel bi nga jël jox ko Buuba defarul dara, dafa yàq, parce que sutura xaaweeku na. Beneen bi ci des, dama bëgg ngay sóoraale, dama bëgg ngay sóoraale ne mënoo bëgg Cheikh Amar te muy dëgg nga mën a taxaw ci internet xas jabaram, même bu fasee jabar ji, ndax bëtu mbëggeel dëgg xoolul dara lu mooy mbëggeel. Waa ji xaj daf ko romb, mu kal ko, fexe ba xaj bi dugg, mu dem tër xar mu gën a rëy ci gétt gi, jox ko xar bi. Ñu ne ko: "Waaw, lu tax nga def lii?" Mu ne: "Laylaa laa bëgg, te xaj bi kër Laylaa la dëkk. Teral ko ci suma xar bi gën a rëy mooy suma mbégte, ndax mbëggeel gi ma bëgg Laylaa." Mu romb nit, mu ne ko: "Dof balee toog potam balee Laylaa naanoon na ci, dafa mar." Mu jënd poti dof bi milliards yu bari, teg pot bi di ko wëy, na ko: "Ndax suma mbëggeel du la neex, yow pot bi nga xam ne Layla ci la doon naan?" Mu ne ko: "Neex nga ma ba su ma naanee ci yow du ma suur, ndax bu ma ko yéegalee du ma ko wàcce. Kon di la xool def la trésor ngir Layla naan na la mooy suma mbégte." That is what we call love. Loolooy mbëggeel. Donc ku dem ba jaral la sa bakkan, il faut nga suturaal jabaram, il faut nga fonk jabaram. Bu jabar ji bonee, du yow sa jabar, jabaru Cheikh Amar moo bon. Le fait que jabar dugg na rek, fonk ko ngir mbëggeel gi nga bëgg Cheikh Amar. Moo tax ñun sufiyanke yi den ñuy yar ci Cheikh Ahmadou Bamba rek moo existé, doomam rek existé, Cheikh Ami rek existé, Touba rek ay dëkk, ilaa Touba rek a jara jaar. Ñu yar ci waa Tiwaawoon, yar ci Seydina Limaamullaahil Mahdi, yar ci Seexu Tijaan taalibe mi, yar ci taalibe Baay. Moo tax Baay mu ne: "Wa kun kama law kaana doona alami." Soo nekkee ci àddina bi, nekkal ak sa sëriñ mel ni moom kenn rek a existé. Moo tax waa ji ku fëgg dën rek na barke Baay Ñas, dëgg lay wax ci moom. Donc du ma d'accord ak yow, mbëggeel gi ngay déclaré ci Cheikh Amar nga mën a toog xas jabaram parce que da nga mer. Man d'accord ma, néew ma du dëgg, mais man maa d'accordul te lii mooy suma raison. D'accord ma. Donc su ma lay blâmer, man mooy ti doon trop d'information ci mbiru Cheikh Amar. Vie privée am la, kilifa la. D'accord ma nga dégg topp kaa rek jugee gendarme bi rek dem dugal ko ci kër gi ba voix Cheikh di génn, sutura amu fa. D'accord ma ci bëgg nit ki di xas jabaram. D'accord. Def nga ko ci Doro far rakki gaaruwaale Clara, te nga ne Doro nga bëgg. Donc mbëggeel du noonu. Mbëggeel gi ma xam man di ko dund te jàng ko, non, du noonu. Ndax li lay wan ne du noonu sax, c'est simple. Tey Sëriñ Abdou Karim Mbacke bu doon xeex ak Sëriñ Bassirou Abdou Khadre, koy fara koy saaga ngir kenn ki kenn, parce que Cheikh Ahmadou Bamba nga bëgg te ñooñ jëmmi Sëriñ Touba leen. Looloy mbëggeel. Exemple bii laa la bëgg a jox pour nga dégg ko. Donc beneen bi ci des, Buuba, wax dëgg yàqul xarit, yàqul ànd. Ak lu mel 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 ni yéen a bokk ndey ak baay, en réalité bokku leen. Chauffeur nga, den la employé di la fay salaire. Ay teraanga dox ci ba teraanga gi jur ngërmande, nga gërëm Cheikh, mu gërëm la. Te ñaari baat nag, Baye Niass dafa wax mu ne: déggeewuma ko lu mooy nu ko olof waxee, te firéewuma ko lu mooy nu ko olof waxee. Ñu ne ko: Baye Niass, baati lan ak lan la? Mu ne baatu ànd ak baatu mbokk. Mu ne ànd ànd rekk la, mbokk mbokk rekk la. Yow àndandooru Cheikh Amar nga, bu doon yonantu saxaaba nga, kenn mënu la cee dindi. Yaay dawal oto bi, yaay déglu appel yi, yow lay confier yenn dossiers yi. Am nañu Cheikh Amar bokkal deret, li nga xam ci Cheikh xamuñ ko, li nga jaar ak Cheikh jaaruñ ko, fi nga dem ak Cheikh demuñ fa, parce que sëfoor nga, àndandoor nga. Loolu du caaxaan. Ñett mooy sa doole. Su dee taxawee nga dee ngir moom, mu leer la ne accident nga noonu, nga pël oto bi pour yow nga daanu mu mucc, sa wareef la. Su jëmee ci dossier am xamuloo.
Su moral bi baaxul, nga booster moral bi, ndax yow lay gën a passer le temps ka jabaram yi. Mais da nga dugg trop ba dépasser sa limite, te ku dem dayoo rek ëppal nga, ku ëppal juum. Bant yàggut ci ndox ba doon jësit. An invitation given to monkey doesn't warrant him to join the dining. Ñu ne golo boo ko romboon ci àll bi, invité ko reer, taxul na dafa war a toog ci booli reer bi, na yem palaasu golo. Safoor bu baax nga, Cheikh gërëm la. Moom patron bu baax la, nga gërëm ko, mais bul musa fàtte ne safoor. Soo ko fàtte rek juum. Moo tax nga dem ci biir ba mën a accuser jabaru Cheikh wala ex jabaru Cheikh. Moo tax wax Cheikh bu ñëw nga dugg ci. Jabar sax am na limite ci jëkkëram, baay am na limite ci doom, doom am na limite ci baay, rawatina sëfoor am na limite ci patron. Am na ci loolu bu la ci waxee sax yow yaa ko roob, su ma yoon nekkul ci. Am na ci loolu boo ngeen ko waxee warta génn. Mais xoolal information bi nga jox topp kaa ci Adama Sylla, tudd nga ko, wax nga lu mu def kër yi Cheikh Amar yum jaay, mais suturaaloo Cheikh. Cheikh Amar, yow sëfoor mu mën la may ñaari kër, yóbbu sa yaay Màkka ñaari yoon. Yow waa naka jabaram bi koy yeggale ci ax bañ am doom, kooku lum jël ci moom, lum jëlul ci moom, sa yoon nekkul ci loolu. Toxalal. Yow xam nga fi nga taxawee Cheikh, moom xam na fi nga ko taxawee, mbokk yi xam na fi nga ko taxawee. Doy na la nag bëlee taxaw, yaa ko moom, sa reer la. Bu la doyul, bu ñoroon nit du la doy. Mais xoolal information bi nga joxe, koo mësta dégg ci àddina. Sa patron bu dem ba nga xam ne tey man wóor na ma ne soo amoon 10 doom mën nga ko tuddee Cheikh Amar. Wóor na ma ne bu dee taxaw nga taxaw ci kanam, nga mën koo jox information 28 minutes ci jabaram ak vie privée, bay méttut lu tuxum cigarette am. Fii kilifa boo fi laal ci Sénégal am na lu muy def loo xam ne bu génnoon ñu xeeb ko. Mais sa métier, métier professionnel la. Chauffeur, allo président, yaa ngi toog, yaa ko fekkee. Buy xuloo jabaram yaa fekkee. Te en tant que chauffeur, nan nga mënoon a jege jabaru Cheikh Amar ba say frère na la limiter seen jege wante? Mooy lom romb nga, jéggi nga dayo, waroo fa woon a yegg. Mais jegewante boobu moo tax tey nga am audacité taxaw ne bu yàqante jotee, boo ko yàqee du nekk ci réew mi. Ça veut dire que am na lu bon lu mu doon def, nga xam ko tamit, te yaa ngi ci dëgg sa tànk di xaar bés bu baax pour yàqante ci sa jabaru patron. Ku la defal teraanga, yóbbu sa yaay ñaari mag, du sa cër. The fact that you have no boundaries says everything about you. Le fait que amuloo yemukaay wane na sa dem dayo ak sa njuumte. Léegi nag, nan la ñuy jàngee àddina? Cheikh Amar biñ doon ràngu géwél bu jug woy ko, gàcce gum fekkee faj ko, yëkkati àddiya gu rëy jox ko xalifa muridullahi, na ko pour man la murid yi dee ak ñi juddoo ko, àddiya Sëriñ Bamba. Sëriñ Sidi Maxtar tekki jaaroom na ko am. Nit ku am teraanga ko màgg kooku la àdduna jàmm ba lii xew tey. What is the moral that we should learn? Lan leen war a jàng? Mooy li Aminatu bintu Xuwaylid waxoon rek. Aminatu du bintu Xuwaylid, dama juum. Aminatu yaay rasulillahi, Aminatu bintu Wahbin, Xadijatu bintu Xuwaylid, Aminatu bintu Wahbin. Keroog bi mu tëddee ci yoonu saam, ci yoonu ci lalu dee, daf ne ku xew di nga xewi, ku mën di nga tële, ku dund di nga dee. Man Aminatu dinaa dee, waaye dinaa fi bàyyi doom joo xam ne su ma tagg du dëñ ba àdduna tukki. Kon bu ñu àdduna jaral lu bari. Tey Cheikh Amar boobu dañuy jox garab pour mu mën a naan, d'après ñoom seen explication. Tey Cheikh Amar boobu La sëfooram ak délégué Amar ak jabaram di reyante, ku ne di accuser sa moroom alal. Leneen li may wax, ku mel ni Marie Amar, gisuma benn raison buñ ko war a tuddee, ndax téye na njàmmuram, téye na boppam. Ba àndam ak Cheikh jotee ànd neen, leneen lu dul ànd bam jotee def neen ko ba mu mat, te mu ngi téye njàmburam, musta waxal Cheikh. Jigéen ju sëy ak Cheikh Amar nag ba am doom yi mu am ak moom, su toogee nekk ci njàmburam, neen ko bàyyeeg pataaram. Pataara la mu toog noppeeg moom. Mu ngi këram, mu ngi vivre vivre am, mu ngi màndu, mu ngi téye boppam. Yii ñu koy dugal mérito wu ko. Te lu mun a xew digganteem ak Cheikh Amar, sutura mu ngi fa. Te léeg-léeg ñu jigéen sëy ak góor ba jàpp njàmbaram, toog fa mu toog, ñu dugal ko ci coow, mu exploité, Sénégalais yëpp xas ko. Te ku fi sëy ak nit benn at, tooñ nga ko àq boo xam ne bu la ko baaloon nga tardé yowmal xiyam. Ba mu des yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax diggante Macky Sall ak Amadou Ba, lu ma ci xam yëpp musuma cee wax, ndax Amadou Ba, Macky Sall da ko def ministre, fal ko candidat Benno Bokk Yaakaar. Amadou génn gërëm Macky. Li xew seen biir la, fekk waxuñ ci duma ci wax, buñ xeexu duma xeex. Mais fii ma toog tey, Macky suma président, Amadou suma président, ndax ñoom ñaara ko séq. Mais ku ne ku am xel, ku ne am information, xam nga ne am na lu xew, am na ku wor, am na ko fayu ci diggante Macky ak Amadou Ba. Kan la, lan la, nan la demee? Mais Amadou dafa génn gërëm Macky, Macky fal Amadou ministre, def ko candidat. Kii dafa wax, kii jëf, yëpp rafet. Waaw, lu ma ci mentionné, am na lu xew. Kenn ci ñoom ñaar dafa war moromam, kenn fayu. Mais kan moo war, naka la ko waree, lan moo xew, ku fayu? Buñ génnee wax ci, ma wax ci, fekk waxuñ maa ngi toog. Amadou laa, Macky laa, point, yokkuma ci leneen. Donc njuumte bi ci wàllu Buuba mooy information bu bari bi mu joxe ci vie wu Cheikh Amar, tudd ci Marie ak Adama Sylla, accusation yi wala dëgg la, man xaw ma, fekkewuma ko. Loolu njuumte Buuba la en tant que chauffeur, warul délégué cuune la. Mais topp kaa tamit mënuma ko yedd, parce que moom topp kaa la tudd, dafay topp kaa, wax neen ko mu dugg topp topp, moom li mu bëgg am na ko. Donc nen di bàyyi xel bu ñu àndee kilifa, nan leen leen di protéger. Cheikh Amar, yal na ko Yàlla dolli sutura, taxawu ko, lim liggéey ci yoonu Sëriñ Bamba, yal na ko sëriñ bi gërëm. Su ko gërëmee, yal na ko fulandi, Yàlla bu mu ko réer ci àddina ak ci àllaaxira. Feebar métti na, nekk ci situation métti na, njaboot gu tasaaroo métti na. Chauffeur bi du wax ak jabar ji, jabar ji ak délégué yóbbuwante nañ plainte. Marie ñu ngi ko cay dugal. Kader mi nga xam ne 12 ans depuis moom ak Cheikh fañ jaar, Kader ak Cheikh, Cheikh du ko wax, Kader du ko wax. Àndi ngor rekk la. Koo àndal à l'âge de 12 ans, nga am ay milliards bay pertaat milliards ci kanamam, milliards fekk ko fi. Ngor googu bis bu Kader waxee àdduna tukki. Kon yal na jàmm sax. Lii nag man Cheikh Ahmed Cissé duma ci topp. Su tey passé waxatuma lenn, lenn am na. Tudd neen dafa jox kii xaalis, dafa jox xaalis. Man loolu duma ci leeral, parce que Buuba moo ma wax, su ko neexee mu wax ma. Délégué Amar moo ma wax, su ko neexee mu wax ma tamaate. Man awma ci problème, loolu moom suma der la man. Ah, mën naa koo maye te dama ko maye, awma problème ci loolu. Awma ko may leeralal, awma ko ma dul leeralal, moo tey ñoo tey wax ma ko. Mais li may wax man, cas bi su ma ko toppee, vie wu Cheikh Amar dina nekk ci étoile bi, te kilifa la, mérito wul loolu, te ku yooni murit gërëm leen. Cas bi su ma ko toppee, mais yow yaay doomaraam, dégg nga li nga ma commentaire. Su ma ko toppee gisuma ci gagnant.
Te man suma kaa yi may kaa yëpp dafa am injustice bu may xeex. Gisaguma fi injustice, mais werante la ak ay nit yuy xeex benn intérêt. Donc gisuma ci suma, du suma mbir quoi. Waaw, su fekkoon ne am na ku ñuy jaay doole, ma xeex injustice boobu. Waaye nag comme gisuma ci jaay doole, man suma xalaat mooy Adama dafa bëgg a écarter ñoom délégué ak ñoom Buuba. Ñoom Buuba dañu bëgg a écarter Adama. Kon am na lu ñuy xeex. Kenn ku ci nekk doo waxal sa morom lu baax, ndax ñii ñu ne Adama moo fay Amzo, moo fay Adamo ba tuddaale ma ci. Ñi de topp kaa mu ne ñii ñoo ko waxloo pour Adama Sylla. Kon xeexu intérêt la. Que meilleur qui gagne, xaw ma le meilleur qui gagne. Duma ci waxati, duñ ko indeeti fii, duma ko tuddati. Man déggu leen français, man maa ngi ci lune de miel la. Français bi dafa war a leer. Maa ngi def lune de miel la, miel la, loolu laay def, lune de miel la ci la ne. Donc je suis un nouveau marié, je suis très heureux, je suis très heureux avec ma femme. On va faire le blow et les quelque chose comme ça dans la nuit. Et tout est permis, tout est dagan. Donc aujourd'hui, c'est le 8. Le 8, c'est le lendemain de mon mariage et je suis très heureux. Merci beaucoup tout le monde. Yéen ñi doon seetaan, gërëm naa leen, sant naa leen, Yàlla na Yàlla fay leen.